Am na ñoo xam ni seen kemtalaayu yàq ëpp na. Maa ngi ciy waxtaan ak kilifa yi bi ma ñibbisee jóge Europe, di leen wax ne na ngeen ngemb te taxaw, ndax mas naa dégg ci président Kennedy mu ni ëllëg ñaar ñooy yàqi le monde des affaires: manipulation ak dissimulation. Ma ni leen am na bu ko ñetteel nag, mooy désinformation. Te mooy fexe ba kilifa yi dootuñu ma nekk en contact ak réalité yi nu nekkal. Ba moo tax lu nu ngemb rek bu nu yeboo xet, lu nu ngemb bu nu yeboo xet. Am na yàqkat yoo xam ni bu ñu sañoon tey àdduna bi dafay xëy rek a takk. Ku ko xam nag xam na ko, ku ko xamul xamu ko. Ba tax na kon rek nu dimbale kilifa yi ci muñ.